Sunu ndey. Ku ci nekk war a def ay yitte ngir naka la ñuy def ba kër gi ñëpp nekk ci jàmm.
Waaw, mais parce que bu fekkee dañoo ne politique amul ennemi, amul ami, y a que des intérêts. Te pour man intérêt yëpp, benn intérêt moo ko supérieur, mooy Sénégal. Su fekkee kenn ku nekk da nga jàpp ne Sénégal rek moo la tax a jóg, su nit ñëwee indi combat boo xamante ne jàpp nga lii tey jii, suñ ko porté ba mu yegg, fruit yi Sénégal moom moo koy bénéficier woo. Pour man da nga war a dem jàpp ci kaw loolu. Mais waroo taxaw di opposé waat ci kaw loolu. Foofu sénégalais yi sax waroon nañ fa am distinction, xam ni ñii ñoo bëgg, ñii ñoo bañ. Parce que ki bëgg, à chaque fois bu lay indil programme, moom daf ciy génnee boppam, génnee ci partem, indi la intérêt national. Te man dama naan politique bi mu nekkee politique Sénégal ba tey ci am ci Pastef seen dikk, ngay sentir ak Ousmane Sonko ni mu éveillé nit ñi, que ni ndekete mbir mi du parti mais patrie la. Te li koy tegtale mooy boo xoolee tey, Macky Sall ba muy ñëw, fekkoon na Ablaye Wade presque lu ëpp solo ci réew mi yëpp, suñuy emblème ak lépp, mu jël ko soppi ko, def ko bleu jaune, couleur parti muy soppi, def couleur bus yeeg lépp loolu. Macky Sall tam bi mu ñëwee, maanaam dafa yeesalaat loolu moom it. Parce que dane woon patrie avant parti. Mais bi mu ñëwee dafa benn yëf yi, jël parti bi teg, jël patrie bi muy Sénégal teg ko ci ginnaawam. Bi mu ñëwee moom it même chose la retracé. Jël bus dem dikk yi fi nekkoon, dem def ko beige marron. Dem na ba sax bu toogee di waxtaan, emblème bi nga xam ne ci ginnaaw ci lañ defoon guy géeg yëpp, nga xamante ne daanaka couleur réew moo ci war a reflété wu, mu jël ko def ko en beige pour fësal couleuru parti. Te Ousmane Sonko nag bi mu ñëwee loolu yëpp da koo jël dindi. Muy idéologie ay parti ak yooyu, jël ko tegee ko fee, jël Sénégal def ko muy benn bopp boo xam ne mënuñu ko séddoo, nañ ko doxal. Meeting yeeg lépp, fépp foo dem, lenn couleur képp ngay gis: vert jaune rouge, drapeau Sénégal. Pour man nag ki ñëw porter combat boobu, dafa ñëw pour leeralal ñu naafeq yi nga xamante ne tey jii dañuy wax ne dañoo bëgg Sénégal te fekk au fond Sénégal jóg ñoru leen, ak ñi dëggal ñi nga xamante ne Sénégal képp moo leen tax a jóg pour ñu jóg. Léegi nag pour man li jot a xew nii yëpp tamit, benn instant ministre de l'intérieur am na ci part. Parce que dañ ne l'aveu est la mère de toutes les preuves. Te ki jëf bu taxawee ne man maa jëf, pour man kooku yoon am na droit ci kawam. Te li xew ñëpp gis nañ ko. Violence physique yegg ci di jàpp ay nit di leen jàmmate, di nangu seen alal, loolu agression la presque. Yooyu noonu yëpp ñu teg ci suñuy bët, preuve am na parce que ay vidéo la. Pour man à l'instant actuel, dëgg la nag, dégg naa jàpp nañ ci 70 personnes, mais ki nga xamante ne moo commandité loolu taxaw tàllal loxoom ne maa ko def ba pare ne damaa sifaay gars yi. Pour man kooku am na lu ko ci war a xaar quoi.
Waaw, normalement xam nga man bu doon man képp la, Barthélemy du nekk candidat.
Waaw, loolu de moom lu wër la bu ñu toppoon yoon.
Parce que keroog ba ñu confirmer condamnation bi ci problème mu Ndiaga Diouf bi, ci la casier judiciaire am yàqu.
Effectivement.
Donc moment boobu jamonoy Macky Sall de, moom moo taxaw ni bu neexoon tey ji président Macky Sall, boobu Aïssata Tall Sall moo nekkoon ministre des affaires étrangères xaw ministre de l'intérieur.
Aïssata Tall Sall moo nekk ministre de la Waaw, effectivement, je me rappelle très bien.
Moment boobu bu bindoon lettre rek, su boobaa mën nañu dindi Barth ci liste électorale yi, te du mën a participer ci élection yi. Parce que violence su Barth, xam nga Sonko mi ngi koy wax depuis 15 ans. Moom mi ngi naan moo fi nekk di lëmbe. Mais moom it su boobaa dinañ ko joxoñ. Parce que tey ji Barth béjjén yi mu am ba koy mbëkk, mbëkk yu metti yi.
Sonko moo ko Ci lu wër.
Moom moo ko saxal.
Ma ne ko Sonko ko
Moom moo ko saxal. Te dafa am loo xamante ni ci politique, loo mën a téye, téye ko. Parce que politique ñii da nga am politique politicienne la ñuy def. Ñooñu, maanaam pouvoir jaral na leen ñu wor. Mën nañ la ne suma doomu ndey, suma doomu baay, fii ak ñi ngi gis ñoom seen intérêt ci yow. Mais fii ak gisatuñ seen intérêt wala seen intérêt woo leen ci leneen, ci loolu la ñuy dem.
Effectivement.
Ci loolu la ñuy dem. Donc man maa ngi doon xaar ñu jëlee Barth ci liste yi. Ñu jógee ci loolu, nguur gu bees gi ba mu ñëwee, ñoom mënoon nañ def loolu. Mënoon nañu bind ministre de la justice. Ministre de la justice mënoon na bind ministre de l'intérieur, ñu génnee Barth ci liste yi parce que casier judiciaire am vierge.
Mais tam est-ce que yenn yi parfois doo ko tolérer au nom de la démocratie?
Bon, man damay wax ni peut-être ñoom bu fekkee ni idée bi leen di animé mooy ne ñëpp bokk Sénégal, ñu nekk ci jàmm, ku nekk li la Yàlla wërsëgal nga am ko. Loolu sentiment la, du justice.
Du justice, effectivement.
Xam nga sentiment ak justice bokkul.
Waaw, effectivement.
Justice dafa war a def liggéeyam sans ñu boole ci sentiment.
Sans complaisance, effectivement.
Politique sentiment la. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Dëgg la, lu war joori.
Waaw, léegi nag nguur gu bees gi moom ba mu ñëwee, li mu waroon a def mooy ñu Barth warul woon bokk parce que c'est injuste. Léegi nag bu dee ñoom ñoo ko bàyyee mu bokk ba mu yegg si fii, ñoom ñoo xam lan lañ ci nabb, ñoom ñoo ko xam nañ ko gérer. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Mais lii nii, parce que yow mënuloo comprendre élection présidentielle moo ëpp enjeu.
Moo ëpp enjeu, effectivement.
Yow ñii mën nañu leen tëj pendant combien de mois, ñu tëj leen ci prison ba élection yi des 10 jours. Ñu génne leen ci 10 jours, ñu battre campagne wër Sénégal te violence amul, dara amul, ñu dem ci élection ci jàmm. Élection lu toll élection présidentielle. Mais ban raison moo war a mën a tax violence di am ci élection parlementaire?
Waaw, effectivement.
Amul raison.
Amul benn raison moom.
Comprendre nga? Mais li ma leen wax moom moo ci nekk. Barth bu violence amul wala wax ju ñaaw amul wala jëf ju ñaaw, su boobaa moom Il n'existe pas.
Il n'existe pas.
Léegi nag moom ci terrain boobu la leen yàgg invité. Comprendre nga? Mais boo xoolee ñoom seen coalition boobu sax, entre Barth ak Bougane. Bougane xam nga jëm na fi Bakel def fa yëfi dofam yooyu.
Si.
Ba ñu tëj ko fa. Boo xoolee temps yooyu journaux yëpp ak lépp ci moom lañ doon wax. Et loolu arrangé wul woon Barth.
Arrangé wu ko woon, effectivement. Ba ci démb sax gars yi ngi naan le fait que sax Barth taxaw di sànnante ak Ousmane Sonko ay tungaar.
Waaw.
Dana déranger Bougane ci pet ndax moom it day bëgg a fës. Bu sañoon combat moo koy porté.
Day fay. Waaye dégg nga waa ji, léegi Barth lii la bëggoon.
Effectivement.
Lii la bëggoon.
C'est
Lii la bëggoon.
Mais nit dina bëgg dara te fekk yëgut ne loolu musibaam la.
Ah, mais nag problème bi mooy bëgg Ousmane Sonko wax ci moom. Parce que boobu ba léegi mi ngi bëgg Ousmane Sonko wax ci moom, Ousmane Sonko ignoré ko. Mais peut-être que dafa def lu ëpp.
Ko def lu ëpp.
Ay garde corps am dañ def lu ëpp. Def lu ëpp boobu nag dem ba ciy dóor ay innocent. Di leen gor ay jaasi. Di leen kii, loolu dafa ëpp.
Te surtout ñi ñu ko def ay marchands ambulants la ñuy
Ñoo xamante ni dañ seen liggéey lañ nekk.
Nekkoon.
Manifester wuñ, defuñ dara. Nga fekk leen seen biir boutique. Jàpp leen, sàcc seeni xaalis. Dajji seen boutique. Gor leen ay jaasi. Loolu c'est barbare.
Waaw, c'est barbare moom vraiment.
Loolu yëfi mala la quoi. Kooku normalement moom ci ñi ko def ak ñi nga xamante ni ñoom la ñuy liggéeyal, ñoom ñëpp la ñu waroon jàpp ñaf ci kaso bi.
Waaw, foofu tamit da ngay gis ne maanaam responsabilité yi foofu la Ousmane Sonko doon joxoñee démb responsabilité état.
Léegi nag ministre de l'intérieur, pour man dafa agir, dafa yéex a agir.
Dafa yéex a agir, effectivement.
Dafa yéex a agir.
Dafa yéex a agir.
Parce que ministre de l'intérieur waxoon na avant élection yi di commencer que ni dañuy bañ ku yéene benn xeetu arme. Mais loolu doo ko wax rek yam ci. Mais loolu donc boo ko waxee ba pare, da ngay kuréel bu nekk da nga koy yóbbu sécurité. Maanaam service de l'ordre yuy sécuriser foule yi.
Dëgg la, effectivement. Te pourtant ñoom loolu la ñu waxoon, dañu woon convoi bu nekk nañ fexe ba jox leen quelques éléments au GIGN, bu ko defee ñuy couvrir seen
ñu couvrir mbir bi. Noonu la ñu waroon a def, nga xamante ni événement yëpp dañuy visiter, dañuy palper foule bi ndax kenn yoru ci arme blanche.
Effectivement, parce que gouverner c'est prévoir. Mais tam jëwriñ, boo xoolee lii jot a xew nii ci ay tension nii, dafa mel ni dafa am leneen benn côté boo xamante ne da koy nëbb te lu waroon a feeñ la. Mooy boo xoolee dañ ne yaa 41 listes su ma juumul yi war a dem. Mais 41 listes yëpp boo ko doon xool tey fu mu toll nii, amu ci kenn koo mën a jël programme am teg ko. Bu weesoo mennum Ousmane Sonko mi nga xamante ne tey daanaka média yëpp moom la ñuy diffuser. Te ñoom itam ils ont intérêt. Ndax li tax mooy bu fekkee da ngaa bëgg topp caravane boo xamante ne 10 personnes languñu ci. Te boo ko doon dawal fii mënoo ci am 10 nit taxaw di la seetaan. Su boobaa ki yor maanaam média am du ko diffuser. Il préfère mu dem topp candidat bi nga xamante ne tey jii bu ko toppee dina ci am audience, nit ñi dinañ ko ci mën a seetaan, mën a déglu. Parce que moom loolu la ciy gagné. Parce que ñoom tam seen intérêt ci loolu la ne. Parce que bu fekkee campagne dafa jot, amu ci ñoom kenn ku ñuy subventionné ne jëlal lii ñu jox la ko, wala ñu déployer la ay matériel ne la dem leen ngeen topp candidat yi pour mun a joxe information. Léegi tey jii programme bi nga xamante ne dañ ko waroon dégg par rapport ak candidat yi, kenn ku nekk ñu xam yow lan mooy sa programme ak boo demee assemblée ba tey lan nga fa bëgg a taxawal. Tey boo xoolee lii jot a xew nii, da koo jël nëbb ko nëbbin boo xamante ne daanaka candidat yi fi ñu waroon taxaw campagne fa indi programme, dañuy wëlbatiku taxaw di sàndanteeg Ousmane Sonko ay tungaar.
Waaw, loolu système mooy li ma la wax tey, ñi nga xamante ne amuñu xam-xam, amuñu programme, ñooy ruubee noonu.